Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci guddi gu tedd gi, guddi gu tedd gi di laylatu mawlidi nabi, ni ko ku tedd ki waxe ca Jazbul Xulub, laylatu mahwiri yabi, laylatu mahwi taabi wa tuhuri zi taasumi. Ginnaaw bu ñu ziyaare kilifa gi Sëriñ Muhammadul Muntaqa, ziyaare Sidi Abbas ibnu Cheikh Ibrahima Fati, ziyaare Sëriñ Moustapha Hafsa, njabootu borom daaru gi yëpp, ziyaare Sëriñ Moustapha Saleh, njabootu ku tedd ki yëpp, ziyaare njabootu Seydina Ousmane Gële ca daaru ak Shukori, borom daaru ak Seydina Abbas ak mbokki taalibe yi fa nekk diggante daaru ak Shukori yëpp, di ziyaare xulafaa u yëpp, xalifa yëpp ci diine yi islam, ziyaare kilifa yëpp, di ndokkeel itam njiitu réew mi te di leen masawu ci coono yi. Ñoom ku leen mere rek da nga comprendreul, ndax li ñuy daj metti na lool, te dafa mel ni dañoo dégg bayitu ku tedd ki: xadda aqanil yawma hubbul ahli wal watan xan darki ma li zawil anwaari wal fitan, li zawil anwaari wal fitan. Noonu nga xam ne ku tedd ki wax na ni bu doon am gàllankoor dara waralu ko lu dul bëgg réewam ak ñooñ réewam. Waaye ba mu jógee ca martaba boobu itam di jàll di yéeg, ndax martaba bu mu jógee rek dem ci beneen, waxuma baatinan zahiran laa wax. Gis nañ mu wax ni waa jaxani bil bishri kulla layli maha nahaarihi wa taaba nayli. Maanaam 24 heures yi di laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, nga xam ne guddi gi ngay jox laa ilaha illallah, bëccëg bi nga jox ko muhammadu rasulullah. Seeni bien secret yàlla jox na ko ko, nee na looloo sedd xolam. Ñu gisaat it mu waxaat ni waa jaxani bil bishri kulla yawmi wa kulla shahrin wa aquudu xawmi. Mu mel ni kon li des ci ahlu dawla, ci waa état bi, mu mel ni kon bu amee luy des, li des rek mooy ñu référé wu ci ab joxoñam, ndax moo ko wax, moo ko wax ni ko moo wax ni yàlla daf ko jox li baax ci guddi gi ak li baax ci bëccëg bi, moo tax muy guider peuple am. Kon dafa mel ni bu dara dee des rek mooy ñu tegtaloo ci moom, ndax li baax ci guddi gi ak li baax ci bëccëg yi ku ko yor, ak li baax ci bis yi ak li baax ci weer yi ku ko yor, kooku boo yëngu cim réewam, ndax nee na yor gi mu ko yor moo tax muy guider peuple am, di leen won yoon wi, ni leen yoon waa ngi nii. Moo tax nag ba nekkee muumin ba noppi, nekk muslim, nekk murid, ba nekkee mu'min, nekk muslim, nekk muhsin, nekk murid, jéem a nekk saadix, jéem a nekk nabil, ndax nee na ki boole yooyu muridan saadixan wa nabilan lay won yoon wi.
Uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Waaw, kon nan def lun man ak lu nu mënul ba buñ nee ay murid la ñu itam ñu fas yéene doon ay sadiq, buñ nee ay sadiq itam buñ ci rafetee njort ñu fas yéene doon ay nabil, ay nubala pluriellement. Kon mu mel ni rais bi di président Macky, le président de tous les Sénégalais, bu fekkee am nañu lu ñuy dese muy loolu. Ku tedd ki nee na secret guddi gi ak secret bëccëg bi ak secret bis yi ak weer yi moo ko yor. Nee na looloo tax muy guider peuple am. Loolu leer na nañ. Kon projet de société am dafa jot. Boroom guddi gi nga xam ne bi muy ñëw suñu borom di ko yabal ngir mu tëj mursalun yi, mu tëj leen. Moo tax ñu naan ko xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin. Faveur bi ko suñu borom defal subhanahu wa taala, jàng nañ ko tedd ki ne madda ilaya nafa fil kawnayni bi jaahi man wulida fil itnayni. Ndem ci bisu altene ci la feeñ woon ca Makka. Ku tedd ki wax ni l'émergence ki nga xamante ni bii mooy le maître ici-bas, nekk le maître de demain après la mort, ici-bas et dans l'au-delà, maanaam ki yilif fii, ki chef fii, chef fële, nee na moo ko jox mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na mi nga xam ne mi ngi juddu ci bisu altene, nee na kooko ko jox njariñ, njariñu àdduna ak njariñu al axira. Gis ngeen ca jazbu alhamdu la wax lil xaqil mubin man kaw nu hul yee yabin alal kitaabil mustabin maha jamihi niam, jamihi niam jeexal nay wax. Alhamdu lil xaqil mubin, louange bu doon féminin da nga naan louange à la vérité. Lil xaqil mubin maanaam lim foofu nee na daal ki mat a gërëm, nee na ngërëm ki ko moom mooy ki nga xam ne moo amee vérité absolue, mooy xaqul mubin. Te nee na ci téereem bii di alquranul karim di ay waxam ci la koy gërëme, ci la koy sante. Téere bi nga xamante ni bii lépp luy xéewal ci ay leer borom na xëñ na ko ci biir, waaye lu mu ca teg ahmadu rabbiyal azim. Bu ko defee kon alayhi salaatu wasalaam muy borom guddi gi, dafa am ku ma doon waxal démb, ma ne ko danoo toll ci jamono boo xamante ni bii Iblis représentativité am dafa daj fépp à travers le monde. Waaw, fu kenn nekk ndawul Iblis ñaareel la, fu ñaar nekk ndawul Iblis ñetteel la. Waaw, ñi ciy mën a mucc rek mooy ñi nangoo, ñi nangul ku tedd ki, nangu ko jox seen bopp. Waaye boo nanguute jox ku tedd ki sa bopp ci jamono jii doo ci mën a mucc. Waaye bu dee ñu ne dañ ciy mucc, lu tax? Xawazani lahu mina sheytaani wa xaadali manaa fexal awtaan. Moom yàlla yemul ci musal ko ci Iblis rek, waaye njariñ ñi dëkk yépp la ko indil, moo ko wax te ay waxam du deñ. Kon ñun lu xew ci nun al hawa lañ war a xool, wa nafs wal wa dunya. Te lii xew ci ay rayaateeg dëgg la, bu ñu reyee nit ca France wala ñu rey fi nit ca Allemagne wala ca Amérique wala feneen, day gën a siiw. Waaye Sénégal gii ak fudul Sénégal ak sous-région yi, Mali ki Côte d'Ivoire ki Guinée ki yooyu, da ngay dégg ñuy rey am déet. Fan yi képp da ngeen di dégg ñuy dee, am ñuy dee, waaye duñu ko jox importance.
Pourquoi duñ ko joxe importance nii ñuy joxe importance yeneen dee yi? Te dee dee la rek. Yooyu itam nit ñi nañ ci bàyyi xel. Ñu rey kenn rek ñëpp yi wax, te bu ñu reyee 10 kenn du wax. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye loolu yépp, muy tubaaboo, muy naaroo, muy anglais woo, ku mu ci mën a doon, nañ leen jàngal kanay Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Nañ leen ko jàngal. Dañ ko jàngagul rek, waaye bu ñu ko jàngee rek, bu ñu jàng, nañ fexe savant yi nañu wax, savant yi xam kanay ku tedd ki, xam ni mu nekk sauveur de l'humanité. Ki athée ni science la gëm, waa kooku ndax dina jàng le Coran, dina jàng alxuraan, ndax dina xam wa innaka la ala xuluqin azim, tagg gi Yàlla tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko, ndax ki athée dina ko xam? Lii kat la nañu fexe ba tubaab yi, naar yi itam, nañu fexe ba ñu xam ni, nañu fexe, xañ na am nañu ko xam ci ñoom, waaye bariwul. Waaw, comme communication xew na, savant yi nañu yaatal communication yi, nañu laabiire nit ñi, nañu laabiire naar yi, nañu laabiire tubaab yi. Ndax Serigne Touba irham jami al wara la wax boromam: yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadin rada. Waaw, alwara moom fas yeeg mbaam yi sax ngi ci biir. Moo tax faw ñu yaatal yërmande ji. Serigne Touba du ku ñuy limité fenn, il est le sauveur de l'humanité, moo ko wax: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzun. Nañu yaatal mbir yi, waaye nag def fii ne àjjana moom, def fii ne àjjana xanaa ci sa xol. Waaw, ku tedd ki baaxee la ko ni ma ko baaxee, nga xam ne àjjana ngay dund. Waaye nag bu dee ci yeneen yi moom, nga bëgg lépp doon àjjana ni àjjana jeenu jëm, loolu mënut a nekk. Loolu taxul Yàlla indi ñu fii di daf ñu fee indi ba noppi dinu nattu, dinu tegal ay épreuve ak ay balaa, di xool ba xam waaw yi mu nii teg lan mooy nekk suñuy réaction. Ndaamal Daaru Muxti de, maam Cerno Ibrahim, bu ñu nee ko diw dafa am doom, alhamdulilah lay wax. Diw dafa faatu, mu ne alhamdulilah. Waaw, xamewul naqar ak bànneex. Ba ko ku tedd ki laajee, wax nañ ni Ceerno dama bëgg nga wax loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko lu Yàlla dogal mu neex ma. Waaw, te nun noo nga foofu ci moom lan bokk. Loolu may wax ji mooy royukaay bi. Leneen la ca des mooy am maa jëmmi teewaay bi fii. Mel na ni ñëpp teew nañ fi. Waaw, mel na ni ñëpp teew nañ fi. Gis ngeen li xew ci àdduna bi. Xañ na lii daa mënta ñàkk rek, waaye fi ñu toll dañuy tere sax mbooloo muy daje. Waaye bu dee ci biir kër gi, ci biir salle bi moom, amul wàññeen, ndax waxi ku tedd ki leen fiy wax, waxi borom guddi gi alayhi salaatu wasalaam, ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ndax ñun bu ñuy xam yonent bi moo tax, bu ñu koy reconnaître Serigne Touba tax. Kon moom lan koy sante, kon ku tedd kii lañu koy sante. Waaw, waxoon naa leen ko keroog, dinaa ko waxaat fii ngir ñëpp dégg ko, ku ko dégg xam ko. Man am naa ay tuut tànk, ay awlaad, waaye musuma tuddee yonent bi doom. Serigne Touba tax ma tudde ko bu góor, tudde ko bu jigéen. Te ñaari yoon yëpp ci 2020 bii la, ci at mii. Te ku tedd kee tax ma def ko, ndax xam naa ne ku tedd ki def ciy bég, ndax xam naa digganteem ak ku tedd ki. Damay faral di wax ni gis nga, booy def dara te jublu ci lu baax, def ko ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ndax plus ba tax maddalil xusna wa maddali zayad man li yaqulu haka qabla maddi yadd, plus ba tax du lu baax rek ngay wut. Bu dee mooma day gën a baax, du yem ci baax, day gën a baax. Loolu leer na naññ. Bu ko defee rek, wax naa ko Ablaye sànq ci biir, Ablaye Bodin, solidarité mutlaqan dafa jot. Loolu la moo ne ku tedd ki, loolu la ñu digal de, bokk xalaat. Bu ñu bëggantee ba noppi, ñu bokk xalaat, waaw, tey dimbalante, di jàppalante. Loolu la ñu digal. Kenn mënut a fexe nag ba ñëpp bokk fu ñu jëm, Ixtilaaf bi moom ala kulli xaalin nu koy gis. Mën na noo bokk doon ay doomu aadama, bokk doon ay africain, doon ay sénégalais, doon ay croyant, doon ay musulman, doon ay aspirant, ak yépp mën nañ ko bokkule. Waaye nag benke ñànke yi duñ ko bokkule. Ah, ndax kii dee am taxawaay, kii doonum ndaama, kii doonum njool, kii xees, kii xeereer, kii ñuul. Noonu la àdduna baaxoo. Bu ko defee nag ku nekk toléré, toléré, toléré say façon yi moroom. Benn façon képp la ku ne war a xool ci sa moroom, mooy li muy dundi ci ku tedd ki. Yee ca des nga maandu ca. Waaw, ndax maandu al adl la nag, lu am solo la. Waaw, kenn ku nekk na nga xool ci sa moroom la muy dund ci ku tedd ki, na la doy, bu la leneen doy. Waaw, te loo ko mën a dimbalee, juum nag du mën a ñàkk, jàdd yi du mën a ñàkk, waaye buñ dee dimbalente di observente, waaw, ku nar a juum ñu jubbanti. Waaw, te ñëpp waajal nag 11 fan ci novembre, Thiès. Waa Asabul Janna ñoo koy organiser retour ku tedd ki bi mu jógee Gabon. Xam ngeen ni ku tedd ki màggalu Tuuba gi nga xamante ni bii ci taarix dañoo wax ni dafa waxoon ni saa yu ñëwee nañu ko ciy sant la boromam ba mu ñëw ba jàll. Ñu wax ni itam moom dem ga ba muy dem ca coono ya ak jafe-jafe ya booba lay santlu. Waaw, dikk gi nag moom comme victoire la, bànneex la. Ñun xanaa te nu yaakaar ko tey ak ëllëg, xanaa am nañu sañ-sañu nun tamit feete dikk ga. Li ko tax ren ñu koy yaatal, ma ni waa Asabul Janna nañ ñu ko organiser, ànd koog waa diwaan, ñu organiser ko Thiès. Loolu itam aw bakkar feggu laa ci wutal sama bopp, ndax la ma fa ganee àdduna. Waaw, ndax lenn lu nekk rek dafa war a am dalil, daa war a am sabab. Lii tax ma ni leen nag nañu fas yéene ren moom, waaw, ñu organiser ko Thiès ba noppi te yaatal ko. Waaw, ko defee ay professeur rek ko séq nag, ndax waa Asabul Janna ay professeur lañu ak i enseignant ak i étudiant. Waaw, ko defee nag waa diwaan fu fi waay mën a nekk ci réew mi rek, ku nekk bitim réew mi itam, ko boo bu la ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu ñaan fekke koog jàmm, ku ci Yàlla yóbboog jàmm nga cay teewlu, nga koy teewlu rek. Ko defee incha Allah la fa war ci wolof, ci discours ya ci wolof ak arabe ak anglais ak français, loolu yëpp ñoom Mamadou Niang ñi nga xam ne ñooy waa Asabul Janna dinañu waajal yooyu. Ba yaakaar naa ni daal ni mu war a yaatoo dina ni yaatoo. Nun ñii nag nga xam ne nooy bambis yi ci waxin rek, ndax ku nekk bëgg a doon bambis, nañuy solidarité ci li généralu Bamba di wax ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, def ci sunu fulla ak sunu fayda. C'est très important. Waaw, ndax mu jug jamono daf ca doon, dafa bokk ci œuvre yi gën a kiimaane ci mujjug jamono. Waaw, bu kenn xeeb dara, ku ci mokkal benn bayit sax baax na, waaye nañ ci solidarité ci sunu biir. Waaw, ndax dañoo bëgg mu tase nu ne. Waaw, mu tase nu ne. Moo tax bu ko defee nag lii moom dama ne woon bala ñoo tàmbali gàmm gi rek ma junj ko, leeralaale waa adduna ni Serigne Touba yore solution wu problème yépp yépp nag laa wax. Waaw, yépp, ndax bu dee tawat ji dégg ngeen la mu wax, mun naa àllaya bi xulumil asfiya wa bi kitabatiya kulla dashfiya. Xam nga loolu leer na, loolu leer na, nañ ñëw ci moom rek. Waaw, ñoo ngi nii takk nu masque, xam nga, te masque xew na, te dara du nu jot, dara du nu jot, ndax dañoo gëm loolu. Masque yi bu nu koy takk, dañu koy takk rek ngir nekk ay sénégalais, chef d'état bi ak état bi génne seeni dogal, citoyens yi war cee topp. Ci cadre boobu lañ koy defee, waaye du caagee na ragal feebar wala damay feebar wala damay dee, déedéet. Ku tedd ki moo nu jàngal an nafu wa durru min arrahmani laysa minal bidaani wa sudaani.
Donte bari nañuy pexe dugal ci programme itam, court, moyen et long terme, wàññi, yokk, et cetera. Yooyu yëpp, yooyu yëpp, waaw. Faw nag xanaa dunu ay nubala. Bu ñu dee ay nabil kay, wax dëgg Yàlla, na ñuy settantal xam lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa. Du dëgg? Te ngeen baal ma, wasalaam.